Balaa 3 ans dana metti, waaw.
Déedéet, du yàgg. Lebel gi mu laa ne moo dul yàgg. Xoolal, feeg déwén di nga dégg pëcc xoo bi.
Balaa déwén.
Xamul tax dañuy nappante. Kuy jooy mënut a nax kuy jooy. Waa Afrique di jooy, ñun ñuy jooy, di wër di lebaat Afrique. Mënul nekk, c'est impossible. Macky Sall lebam li mu doon bari bari comme ñoom ni ñu ko waxee woon, mais daanañ ko gis. Lebu Macky Sall moo ñu indil BRT, Moo ñu indil TER, moo ñu indil stade, moo ñu indil stade Ablaye Wade, moo ñu indil stade basket bi nekk Diamniadio, moo ñu indil, moo ñu indil, moo ñu indil.
waaw, ci investissement. mais ñi seen leb bi
Mais ñi seen lépp, xam nga fi actuellement nii lu mu ñu indil? Xiif ak banque ak ñàkk ak rafle rafle national. Nee naa la dañu fekk réew mi dem ñu rëpp ko, yemuñu ca, dañu ko rëpp mu sukk, ñu dettel ko ci tali bu tàng, ne ko arrièreal. Lan lay jur? Tubéy ju foq. Ba su tubéy ju foqee ngay arrière ci tali bu tàng, lan lay jur?
Yuuxu xanaa.
Ginnaaw gu foofu la réew mi toll.
Xaar, arrêté la.
Kon mi ngi noonu, maa ngi tàggu ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Réew mi foofu la toll.
Parce que yow de da ngay ñëw suba. Incha Allah, boo ñëwee suba sama li fi nekk ñu àggali. Waaw, mais vraiment émission bi, macha Allah, des fois nag moom du ñàkk mu ruube, ndax fa Pastef moom seen mënin foog ñu def ko te Samuel toogaayu ruube la fi am. Mais quand même débat moo demee noonu. Mais ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp di tey na nuyoo bi dama koy teg ci loxo Amadou Mar Diop, sunu xarit boobu, sunu frère boobu, ñu koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Donc gis nañ ko tey mu téye commentaire yi. Amadou Mar Diop, kon yow laa jox, sama xarit bi, yow laa jox tey nuyoo bi, nga nuyul ma Public Note yëpp, sunu famille bi yëpp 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 yëpp, ñu nuyu leen, gërëm leen, gërëm Pape Latir pour la qualité du débat. On se retrouve inchallah la semaine prochaine. Samuel également, Moussa également. Yéen nag moom, on vous souhaite une excellente fête de Tabaski. Di leen baalu àq, di baalu àq. Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bari bari bari, parce que on se verra après la Tabaski inchallah. Fall moom, demain on sera ensemble. Di gërëm ñëpp, la régie également. Et puis demain, régie, pare ngeen si affiche wala da ngeen di nelaw? Waaw, di jox leen ma affiche yi gaaw. Alors demain Public Matin, Fall dimbali ma, seeni taal dafa na APR la ne.
Seeni taal, waaw. Mi ngi APR, mbokk Moussa la.
Waaw, mbokk Moussa la, mooy jàkkaarloog Aziz ak Ndaak kële ka ci des kay laa mënul gis. Waaw, Youssou Diagne. Youssou Diagne fan la nekk moom?
Présentateur bi Abdou Aziz Diallo.
Waaw, Abdou Aziz Diallo, waaw. Le secrétaire général.
Secrétaire général du NFA.
Du NFA, d'accord. Alors waaw, bi moom demain la waxtaan waxtaaj, ndax Abdou Karim Gueye Xuruxa parce que fien yi ñoo ko sànni mbir ba nga fi yaram dafa taggatémbe, xaw a tooy. Waaw, ndax ah yéen la, nee naa ko génn lu ma leen si. Waaw, yéen a ko sànni ay mbir. Sama frère boobu, waaw, yéen loo seen yëf la. Waaw, ndax da leen sonal semaine dernière, sonal ustaas yi, ustaas kii yeeg yooyu. Xam naa ñoo ko kurusal. Dégg nga, waaye Karim mi ngi def.
Yooyu yëpp ci bañ a jënd.
Waaw.
Mais oustaz moom jànguñu njàng mu ñuy.
Waaw, dëgg la, waaw, dëgg la, dëgg la.
Ay commerçant la oustaz yi, ay baana baana.
Moo tax Moussa Diakhaté sama frère bi mooy ñëw suba. Moom tam tey fexe nañu ba Pastefien yi tëggal ko raas tey. Dégg nga, ci benn kii bu mu def benn contribution, ñu tëggal ko fa raas ak yoon ñu ni mel. Donc demee dina ñëw incha Allah, bu ñëwee 13h en direct, ñu waxtaanee loolu yëpp yëpp yëpp, macha Allah. Après waxtaan ndaak ñëw ci actu public à 16h toujours demain. Cheikh Danfakha, nu lan la bind ci suuf? Cheikh Danfakha moom mi ngi Géejawaay moom. Dekkal Ngor, waaw. Ak Amath Kane. Amath Kane fu mu bokk moom?
Expert.
Waaw, sa mbokk la Moussa, waaw.
Amath Kane.
Waa APR, bokkul APR.
Non, xaw ma ko.
Waaw, dëgg APR fu moom comme moom tamit cere yem. Ngonal réew mi demain.
Amath mi, ok.
Alors demain 19h incha Allah, ngonalu réew mi, Cheikh Tidiane Kandé, Modou Fall, général Diène moom nee na dem na Tabaski ji.
Dem na Touba.
Nee dem Touba. Ahmed Seck ñoo ñëw suba incha Allah ci ngonalu réew mi. Defe naa voilà, waxtaan waxtaaj nag jeudi nag moom, xam nga suba moom daanaka ci la ñuy ngonalu réew mi moom suba lay jël pause ba Tabaski. Waxtaan waxtaaj nag moom ñu jaar di jël nag Mamadou Mata Mamatar Gueye incha Allah jeudi bi à 13h.
Mën naa la yóbbante benn laaj ci Mame Matar Gueye.
Ah, ban?
Nekkul liste yi mu waxoon ne pharma kii homosexuel da leen yore. Ngir Yàlla, liste boobu du ko publier.
Naa ko laaj bu ñëwee, naa ko laaj.
Laajal ma ko ndax mu ngi ko yor ba léegi. Bu ko mënta publier, dama ko jox mu publier.
Ay satu nga baal ma ma jox yóbbal sénégalais yëpp. Ñun ñëpp, tous autant que nous sommes.
Nanu fexe ba bu nuy wut, ñu bàyyi xel la nuy wax. Ndax Yàlla noppi na démb, tey soog a ñëw. Innamaa amruhu izaa araada shay'an an yaquula lahu kun fayakun. Am na noo xam ne booy wut dina waxee, boo amee da ngay am kersa. Am na foo xam ne dama bëgg a sori, waaye faw ma juut baaram tuuti rek. Ku ne da nga xam. Am na ku ma gis. Man du may bëgg sax di wax noonu ndax ca dollar damay bëgg a jaar ci digg mon frère Ousmane. Gis naa ko ci dialogue bu mu ñëw toog sëgg ci téléphone am. Ma xool li ko wër, gis kilifa gu mel ni Moustapha Niass, kilifa gu mel ni Aminata Mbengue, sama yaram dafa dee. Te xam naa ne moom normalement fa mu toll mu ngi koy regretter. Fa mu toll mu ngi rëcc loolu. C'est pas décent, président di wax nga sëgg ci téléphone, ñaar ay nit di wax nga sëgg, mais loolu kersa moo koy waral. Loolu nag ñun ñëpp mën nañoo juum, mais c'est le moment ñun ñëpp ñoo xam ne kuy wut, kuy wut déet, kooku ñoo bokk ndey, ndax nee la bu doon bal bu ma gisoon dara tam dagg sama bopp, bu ma sañoon mu mais man dama bokkul ci ñi lay jéem autant que Diomaye, dama bokk ci ñi lay jéem, mais dama ne loolu c'est valable pour moi, c'est valable pour yow ak keneen ak keneen. Bu ñuy wut nanu bàyyi xel li ñuy wax, ndax bu ëllëgee bu nu amee.
Dëgg la, dëgg la.
Boo ko deful rek kersa mën na laa bett.
Dëgg la.
Non, non, musal te musal ci njaboot.
Mais est-ce que benn moment bi mu taxawee consulter téléphone am, est-ce que durant dialogue bi yëpp dafa consulter?
Nekkoo fa woon, moo fa Nekkoo fa woon, moom moo fa nekkoon.
Loolu aussi lu am solo la.
Lu mu la ci wax moom lañ gëm. Yow booba yaa nga ci buffet yi.
Fi mu toll foog ay message.
Booba yaa ngi ci buffet yi di lekk ay mburoki ton. Yow heure bii nii.
Mais daal question
heure bi yaa ngi doon doog a yow di wër loo ndékkee di kalaa yoon. Waa dama ci Mame Matar. Waaye Pape
Bu fekkee yor na ko, man bu ko fekkee mën na ko
Mame Matar taxu koo jóg. Ay sa ko yëkkati du yow.
Waaw, Mame Matar moom foog mu jox ñu liste.
Sa yoon ni ko ci
xam ñan ñooy góor jigéen ñi ci réew mi ak ñan ñooy homosexuel ak ñan ñooy franc-maçon yi ci réew mi.
Mame Matar kilifa diine la. Mame Matar Ci kilifa diine yi la Mame Matar ci kilifa diine yi la bokk, bokk ci oustaz Baane Baane yi nga xam ne dañoo jël diine ji teg ko seen mbagg di naan sangalu waaye am di ko business ba tabax ci kër, takk ci ñetti jabar di taxawal.
Il faut que mu génn liste boobu. Su ko mënta génne, nañu ko jox ñun ñu génne ko. Da nga ko mos a dégg mu tëri benn aaya, Mame Matar bi?
Moo la raw de.
Mame Matar Gueye, da nga ko mos a dégg mu tëri benn aaya?
Moo la raw Ay moo la raw ci aaya, raw
Mais nag xam nga wax aaya, wax aaya, dégg aaya ko gën.
Kii kii bi ko jàngaloo mi ngi gees, kii bi ko jàngaloo mi ngi ci boy bandi di gees.
Déedéet, jàng aaya
Xoolal ka la jàngale ba noppi, mais li may wax sax mooy perroquet, gis xam nga sekku boo ko jàngalee alxuraan mu jàng, mais est-ce que dana ko dégg?
Dana ko dégg?
Loolu mbir ma Mame Matar taxawaayam dafa rafet ci réew mi. Gis naa ko ci dialogue ba, gis naa ko ci dialogue ba ne ko bu ñu demee tey ku mais ku xoolal Moussa, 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 kenn mënut a toog tey di laaj liste. Loolu du wax. Wax ji mooy ki ne woon damay criminaliser na criminaliser. Bor ca wax ja dige bor la, ñàkk ko defit war la.
Mais moom daf ne woon yor na liste góor jigéen ñi.
Émission bi jeex na.
Su ko génnee dëkk bi tas.
Yàlla
nañ ko génne.
Émission bi jeex na.
Ñu génne ko.
Auzu billahi mina shaytaani Dégg baat boobu.
Émission bi jeex na.